Yow fajar takk dàll yi bëgg a dugg town, poste bi diisul nu ma mën a def foog ma dugg town régler last premier round. Koj kaar bi ci tali bi, chauffeur bi dóor ma code phare, apprenti bi fëgg wàcce, ma dugg toog Versailles, fekk fi maire yi jaay jën. Kaar bi na tekk na ñëpp ne selaw, doo dégg lu dul riiru ngelaw. Xaf time muy laaj paas, ku yoxal mu taxaw kaas, xàmmeewul sax moroomu ndayam. Chauffeur bi waaye di amp bi xamadi, dañu réew a réew ba dof, li ñuy dund ci tali bi xam nga moos di dafa tar. Deuxième arrêt ñu taxaw xaar, coxeur bi yebal kaar, laaj mandat amp bi siisu, coow li bari de ñëpp di gestu. Jaayante prek la, ku la gën a bandi la, ku nekk ci kaar di dund ci kaar ni amoo leneen lu gën kaar, noo def rek jàpp ci kaar. Dund kaar yi dafa tar, amuñu pexe dëkk bu tar moo tax rek.
Soxna si yow na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Ah, yow moom taaru nga di.
Gis naa la.
Ah.
Xanaa gisoo ni nga mel.
Ah, man kat melu man lenn nag coono oto yi rek.
Yaa ngi jantal nii ba énervé boo teg ci macha allah.
Waa doo ñëw jege si nii tuuti nag.
Non, bàyyi rek garaaw, bàyyi mu toog fii.
Déedéet, ñëwal nga toog nii rek nga jege si foofu baaxul, buy kuy ubbi bunt bi, bunt bi day kii moo tax.
Ah.
Waa jege si nii rek.
Kon baax na.
Laa ilaaha illallah. Na nga def?
Nii dina la neex.
Waaw waaw, baax na kay. Noo tudd?
Betty.
Ah, soxna si yow moom macha allah. Laf cat kay, waaye ma ne. Lan moo la boole car rapide yi nag, lan moo tax nga ci yéeg?
Si xoolal car rapide moom.
Waaw.
Du ñàkk paas, du dara.
Waaw.
Man maa bëgg car rapide. Sama wàllu bopp damaa bëgg car rapide.
Maanaam Waaw.
te gis nga car rapide. Dafa noble, noble rek ngay dugg si super nag, ma wax la loolu.
Sa yoon new si. Sa yoon new si. Kii may waxal moo ma leen gënal fuuf yéen ñoo ñu ne si ginnaaw.
Dëgg dëgg.
Waaw. Te li ma leen mën a xamal mooy yow mbay mbay su mbay ñëwee xàmmee naa leen dina la wàccee oto bi dootoo dem. Waaw. Ma ne seen xol yi ñoo bon. Sama apprenti bi bu ñëwee ma noq leen si biti ñoom ñëpp yebu ma. Yow laay yóbbu ba fa nga jëm. Sa famille koo xam ku ne rek buy demati oto bi moo koy yóbbu bay boo mu doon liir bu ndaw maa koy yóbbu ba fa mu jëm.
Si kanam ñëwal paas si kanam.
Sax suñu famille ci boppam jox ma loxo bi.
Mu ne
Si kanam paas.
Bu dee yor nga foofu juróom li nga yor bu matee junni joxal ma ko. Joxal ma ko moom yow yaay paas ak man mii ñun ñooy paas.
Soxna si ñëwal paas.
Mbay kii paasul.
Déggoo xanaa lim la wax.
Lu tax ba du paas?
Paasul. Boo yoree 2000 wala junni joxal ma ko. Au contraire kay yow versé ko, yow yaa koy versé. Xanaa neex na.
Ñëw ba romb neex.
Man de yow laa doon wër, xam naa ne Ndakaaru gii téye naa ko samay loxo de. Waaye las kaloñ gi ngay xeeñ ñaax na de.
Eh ñëwal paas. Soxna si ñëwal paas.
Yaay apprenti bi wala yaay Nga ne lan?
Man affaire caga yi nekkuma si, damay liggéey de. Bu fekkee da ngay cagatu nga teel ma wax man ma bàyyi oto bi.
Yow mbay, yow man ngay wax cagat.
Kii xolam a jeex.
Yow man ngay wax.
Bu ma fayul ngoon ma delloo sa porte-monnaie ñu maa yow ñu kitoo.
Fay la dara te dina la dàq.
Ndok sàcc bi. Trian la def. Baaxul tey baaxul suba.
Dàq ko sax nag wut keneen
Dama koy dàq.
Waaw
Dew ma. Wàcc waa wàcc waa léegi waa léegi. Waaw léegi wàcc leen oto bi yëpp man moom laa yóbbu. Wàcc leen oto bi laa wax.
Xoolal.
Wàcc leen oto bi yow wàcc.
Wuy ma bu leen faale bàyyi mu seet.
Maa moom car rapide bi man maa raw Njaga Njaay Waaw maa raw Njaga Njaay waaw.
Ma ne ku mer tam.
Da ngeen ma laajul baykil laajoo leen ma baykil fall.
Yaa am valeur say leen.
Yow lan ngay def yow yaa yabaate waaye yow xanaa yow yaa ngi jóge fële ma jóge fële nga bëgg taxaw di def.
Mais léegi lan la?
Waaye yow yaa yabaate waaye.
Ah yéen nu leen neex ngeen daw.
Non yéen lu leen def
Yow yéen taximaan yéen yéen ay yabaate yéen. Yéen yéen ay yàq Ndakaaru yéen.
Oto yi ngeen jóg ngeen jóg
Yéen yéen ay yàq oto yi yéen Ndakaaru. Waaye yow dimbali ma waaye yow taximaan yéen yéen ay yàq Dakar yéen yéen ay yàq Dakar yéen yow doo ma dimbali.
Bul fëggati oto ba.
Yow da nga xam la nga xam
Kay kay.
Atel waay waay baax baax atel ñu waay. Baax atel ñu waay nan dem waay.
Waaw, lan la? Voilà, amoo condition di xeex. War naa bàyyil xeex ba sonn. Maa ngi dem waay. Bàyyil xeex, bàyyil xeex. Fu ñu dem ngay xeex. Bu rey sa bopp waay, fu ñu dem ngay xeex. Bàyyil xeex bi. Ah.
Bu tooñ jeexul xeex doy du jeex.
Waaw, bàyyil xeex bi rek gain.
Tooñ na jeex, bu tooñ jeexee xeex jeex.
Waaw, fu ñu dem nga xeex, fu ñu dem nga xeex.
Man du ma muñal kenn.
Waaw, nan dem, nan dem. Waaw, si waay, nan dem waay, si waay. École Dior, 22, école Dior. Jël sal. 22, ah. École Dior, 22, 22. Ana waa, nan dem. Dior, 22. Ci kanam ñëwal paas. Li ngay wax ci kanam bàyyi ko, bëri na torop. Ci kanam nay fay waaye. Wala yaa koy encaissé dugal sa poos. Soxna si, ñëwal paas.
Sa yoon new si. Waaye day ñàkk fayda bañ leen a encaissé, man dinaa leen encaissé. Ñàkk nga fayda.
Foo jëm?
Jox laa jëm.
Ñaari paas ah.
Pour kan, pour lan ñaari paas? Eh.
Garaaw.
Apprenti, sama weccet.
Yaay booy, fi amul fi weccet.
Eh. Yow lu tax
mi ngi bëgg a ñëw, mi ngi bëgg a ñëw toog xayu fi.
Léegi moom ka moo ko yëkkati loo te du moom moo jugal boppam. Eh, bu ma fontoo laa la gisoo fi kuy fay ñaari paas.
Li nga yor nii.
Li ma yor nii, macha Allah, carte bi sa gémmiñ yow xanaa dëmm nga léegi, yow da ngay lekke.
Li nga yor ñaari place lay
Léegi wax ko sa ndey, boo ko xool sa ndey mu metti ma, waxoo ko ko. Macha Allah, yaa ma gis sa yoon newul ci loolu, da ngaa réew ba dof sama yéen. Man ma boo ma joxul sama paas, xoolal dinaa la wal ni ndege, maa la gën a réew, maa la ëpp, maa la sut, yow dafoo dina jàpp la. Lu leer laa lay wax. Balaa yem nag.
Bii day laal 10 dërëm.
Yow de boo waxee du ma laal 10 dërëm ba xool loola neex, yow naa la laajal sama weccet.
Ana waa, nan dem.
Ah, mu bañ maa fay sama xaalis, jox ma sama weccet, ma nokk ko ba mu duul.
Ma ni ñoo la gën a
Waaw, man dama laa faale yow. Yow li ci sa yoon.
Eh xaale taw la.
Yow ana sa fara faral apprenti, yéen ñaar laay booloo nokk leen, yeew leen, sa coow du jib.
Yow yaay wax loolu.
Yow bañ maa wecc sama yow sa xaaral, wax ji muy bëgg a bari. Eh.
Dinaa la duma si.
Eh, na ma jox sama weccet. Yow yow boo la gisee après ma leen toog man boo ko weccet man teeral. Maa la gën a réew.
Droite lay droite.
Soo ma wecciwul de naa la wan ni dege.
Mais ndànk rek, yow da nga ëppal quoi.
Soxna si, jugal dem, siis la jëm, lay dem. Demoo. Mais yow da nga mel ni da nga jaaxle saa ma tey maa ngi la gis nga fii. Mais qu'est-ce qu'il y a, luy sa problème?
Man dafa am ku may seet depuis sànq ba léegi, nee na ci arrêt bi la nekk, mais j'arrive pas à comprendre en fait. Maa ngi koy jéem a joindre depuis, mais mënu ma ko jot.
Ok, waaw, mais fii sama arrêt la, arrêt Babel la, fii maa fii ñëw.
Mbay la tudd.
Mbay. Waaw, mais gars wala boog. Ah mais Mbay sama boy la, gars, maa ngi lay laaj ngay fas kanam nii, gars, wala boog. Waaw, yow doo ma bàyyi. Mbay sama boy la.
Maa ngi jégalu, c'est juste que dama énervé ak naaj bi nu mu.
Non, yow waroon naaj bi war na lakk parce que yaa ngi mel ni per, gars, wala boog sa sourire bu rafet bi. Xoolal Mbay fële la. Comprendre nga?
Doo ma yóbbu s'il te plaît.
Mais avec plaisir dama lay yóbbu. Mais maa ngi lay laaj nga may jéem a jaay affaire
Non non, xam nga naaj bi moo tàng, xam nga dama xawoon sonn moo tax.
Avec plaisir, yow ni nga naayee see nii gars, naaj waru la lakk, kañ dem ma yóbbu la fa la ne. Mais yaay cool ah.
Ah, yàgg na. Aywa loolu de.
Laa ilaaha illallah.
Lii lan la tey loolu laal mboroxe?
Ah, mboroxe laa laal, nga laal ceeb.
Ah, mboroxe kay merci rek.
Ah, man de xam nga dege gi day baax si man ndax.
Bàyyi ma ak sama ceeb rek.
Ndax xam nga ni car rapide bi ak ni may nekk ak clients yi ak chauffeur su réew si tali bi, man dege mooy baax ci man. Noo ma gis tey ak taximan bi.
Bàyyi xeex bi. Xeex bi si tali war a tali bi nga war a bàyyi. Yow da nga yaakaar ne xale bu ndaw nga te say at ñu ngi dem.
Samay at a ngi dem waaye.
Taximaan bi maa ko baare, am na coup bu mu la dóor, bu la daloon da ngay sedd si tali bi.
83 ba léegi jëluma defet.
En tout cas bàyyi xeex bi.
Ali Diop ak Fat Diallo samay maam. Gis nga boo demee adresse Senghor baa nga dem la Joor Demba Diop gii li ma fi defa nga fay tege. Mbay, xanaa xamoo ni góor mooy bay bési. Gis nga taximaan yi ngay gis, chauffeur yi Njaga Njaay yi, moto cag-cag yi, routière ba Malaguti.
Ale baax na.
Dégg nga ñi ma la limal. Chauffeur yi Njaga Njaay yi.
Mboroxe bi nga tiim moo tax ngay wax loolu rek.
Ban mboroxe bi? Yow xam nga ne man ba yow xam nga ne mboroxe maa ngi moom yàgg nañu. Ba may lang maa ngi mboroxe la woon.
Mboroxe moo neex moo tax ngay wax ne.
Ah, baax na.
Maa mën a xeex, mënoo xeex, xam naa la.
Yow de war ngaa xam ne du ma waate rek laay def. Ku ma ci moytu dinaa la duma ba rey la. Bag yax di yëngu ci yow.
Xeex bi daal bàyyi ko man. Dinaa xeex si ginnaaw, xeex si kanam. Bàyyi xeex bi. Say âge ni mag nga léegi. Bàyyi xeex bi. Ginnaaw yi bàyyi nag man rek, man lépp naa ko réglé.
Xanaa xamoo taximan bi door naa ko coup boo xam ne mâchoire gauche bi xaw tuuti mu wàcc. Loolu daal moom dinaa la ko
Taximaan yi maytul di xeex ak ñoom. Taximaan du la si mos a dóor nga sedd de.
Barkib Serigne Moustapha bu njar jantal Mara. Ku ma ci dóor doo wàcc, di nga wàcc.
Baax na.
Ku ma ci dóor nga faatu.
Say âge jëm na mag. Xeex bi bàyyi koog man, dinaa xeex ci kanam, xeex ci ginnaaw.
Xam nga bii keroog ñëwuloon. Bii bu ñëwoon mu
Eh, sama waay. Ah mais gars nga li ma lay seet yëpp yaa ngi fii gars.
Mais naka la bàyyi?
Ah père.
Baby.
Mais baay, indil naa la gan.
Teg ko fi, teg ko fi, dama laa namm, teg ko fi, teg ko fi.
Defal ndànk balaa nga ko fi teg, doo def ndànk.
Mais lu ma lay woo duma la mën a jot, woon naa la ba sonn ak naaj bu tàng bi nga nekk di ma
Toogal.
Eh, bàyyi bàyyi bàyyi, toogal.
Non, man damay dem, damay liggéey.
Xaaral ma bàyyi, xaaral xaaral.
Waaw mais Ñoo far.
Bilaay kontaan naa.
Nga bàyyi.
Boy.
Yow ca dogal naka te liggéey nga ci kaar bi yëpp yor nga. Sama waay. Ah.
Bàyyi dama caam.
Damay liggéey na gaaw.
Mais boy kañ.
Waaye manuma añ. Yow aña lax moom rek.
Mani.
Waaw.
Di nga yéex ami kayit, di nga yàgg si di coxé.
Waaw.
Yow da ngay coxé bay yow da ngay coxé si biir néegi, di coxé si tali bi.
Réunion bi daf nañ ko def léegi ñoom suñuy kayit.
Mais loo wax ci xale bi?
Tamaata jamb.
Jeex na.
Jambal ba mu saf.
Waaw, jeex na.
Waaw mais sister.
Amoo Waaye man de maa
Ñoo far waaye dama.
Boo ma tàppatee.
Waaye tey taluma Waaw.
Déglu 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 ma ni. Kii.
Bàyyi mu defal la.
Ma ni wuy ma.
Waaw.
Kii wax ko.
Waaw.
Si xumaag moom ay tappaat.
Tey père.
Bul ma tappati.
Mais tey jàmm am.
Non non, tey moom jàmm am, tey bëggee quoi.
Parce que fii lépp a leer.
Babel, tey bëggee quoi. Mais mën ngaa ñëw añ de doom day.
Añu ma.
Waaye jeex yow, jeex na, ñoo far.
Bébé, kii dafa neex.
Waay.
Barki Yàlla waa bébé.
Sama gain la, mooy kook si arrêt bi, mais des fois maam day ànd ay deux. Sama bàyyi sama ceeb bi ah.
Lan laa la waxoon ci kii? Yow amul lu ma la waxoon ci kii ne la.
Waaw.
Na nga ko bàyyi.
Ma bàyyi kan?
Kii.
Ma bàyyi ko.
Lan laa la waxoon ca kaar ba ba nga ko fatee? Mbay, il faut nga def attention si sa bopp. Ndakaaru nga ne.
Bébé, doo wax de, man maay wax. Gis nga yow.
Waaw.
L'autre jour bul ma ne waaw. L'autre jour daje nañ te bul ne bu foog ne fàtte naa ko. Boobu damaa bës mu jàll, nga foog ne ko voilà.
Waaw.
Que li nga wax moom mën a nekk. Non non, mënul nekk. Gis nga man ku réglé laa, xam sama valeur, xam sama bopp, xam fi may taxaw.
Comprendre nga, ku ma xool xam ne ko am valeur la, bokk ci famille bu baax. Yi ngay wax noonu, bébé, xaaral ma ñëw. Yi ngay wax noonu.
Waaw.
Defe naa ci yow la gën a jekkee. Man xaw ma lu bon, doxuma ci lu bon. Comprendre ki may àndal moom moo ma xam, ndax xam na ne que damaa am dignité. Kon da ngay modérer say langage. Keroog wax nga ma bàyyi la mu sedd, mais tey xool, du ma la bàyyi nga may insulte di wax quoi.
Man doon awma lu may modéré, awma lu may modéré.
Bébé, waxal ak moom ci
Modéré yi nga wax noonu, awma lu may modéré, man modéré wu ma dara. Waaw, mi ngi noonu. Mbay, mbay, soo manee jarul nga may kokkali. Soo ma nee suma ku leen fii yéen ñaar si bëccëg gi ngeen def fi saay saay, koo leen koy def. Ma ni c'est li tubaab naan rapport, bu leen neex ngeen am ko sama kanam. Ba xam Man dara sara jongo goma la, man lijjantiwuma dara.
Wéroo.
Bu leen neexee sëy leen, def leen rapport, li tubaab bi wax rapport, lijjantiwuma ko. Yéen da ngeen a yabaate.
Kii daal li ma lay xamal Li ma lay xamal mooy affaire versement bi nañ ko jël teye ko fële.
nga topp ak kii xam ne.
Kii du ma ko bàyyi, ma bàyyi la yow moo gën a yomb man ma bàyyi. Loolu laa lay wax pour mu leer.
Léegi nag yow Waa, xaaral, xaaral.
Waaye dara di xew.
Yow kañ lañ la joxoon? Yow ba ngay yow kañ nga tojal bay nga laa bi cuuc mbay? Yow fettagoo sib nen mbay. Yow man bi ma la koy jox boobu mbay, bi ma lay jox boobu juddu woo. Ah, bi ma dalee lekk ceeb boobu, bi ma dalee lekk ceeb boobu yaa ngi naan ruy.
Versement daal.
Mbay, yow xamoo sa bopp. Boo xamoon sa bopp yow, ah yow lii moo tax ne kon versement bi nag lii moo tax matul, ndax kii diwam parfum wam las koloñ bi muy xeeñ ak diwam ak kañe po clair. Mbay, yow loolu amoo ko.
Soxlawul sama xaalis.
Mbay, loolu yow soo ko defee, soo ko def yow yaa yee versement bi du mat. 4 mois, 6 mois ngi nii ay versement bi matatul. Mbay, yow bu du woon Moustapha Tall musiba am. Moustapha Tall laay seeti ji nekk dama am problème versement, mu versel ñu. Nga laaj ma foo ko jëlee, mu ne ma ne la bul ko lijjanti. Doomi Alaaji Omar Tall jooju.
Moustapha Tall guddi, Moustapha Tall bëccëg.
Jóob Moustapha Tall baayam Alaaji Omar Tall mooy baayam sa Touba.
Man damaa xam kuy Moustapha Tall.
Ku ko xamul dégg nga ko. Jobbe Siise, Adja soxna Jobbe Siise moom la ñu wax yaayam. Moustapha Tall social rek lay def. Nee na dina ma jëndal car rapide.
Wax ko mu jëndal la kon car rapide, ñu delloo car rapide.
Car rapide dinaa ko am. Ndax ku la jox añ, jox la ndekki, bu ne lee maa la jox leer, nga war koo mën a gëm.
Loolu moo gën.
Waaw, yow nag xamoo sa bopp ndax mbay.
Tegal añ mi ñu añ.
Mbay.
Bu tegul añ mi nan dem.
Déglul, dama ne la gaynde bañ ko laajee lan nga doonu sa baay, dana mérange guñu waaye fàdd ci lay bokk. Moustapha Tall bu dee dina jënd car rapide bee boo nga gëm ko. Yow da ngaa sof, yow da ngaa sonale.
Wax ko mu jël car rapide moo
Dina jënd car rapide, añ bi doo ko añaat. Oto bi ma ni la am na lu muy demee, dootoo ci liggéey. Boo moytu boo ne pépp ma kaani say bët.
Kii ma la gënal laa la wax.
Waaw kay, kaani say bët xam nga ne def ko muy du def ma ko muy dara. Topp feeraay bi, neel piib rek yow, neel piib rek ma kaani say bët yow.
Képp koo wóolu ak képp koo xalaat, man maa leen gën yabaat.
Dootoo añ de yow, noppi nga añ, dootoo añ ngëj yabaate. Toppa feeraay xale yi jigéen ñi xam ne dañoo taxawaaloo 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 may bëgg de di ma bëgg a rey. Oto bi de bu ma la waxee na la barki Sëriñ Moustapha bu njar jantal Mara, su ma la lee oto bi boo moytu dootoo ci yéeg, dootoo ci yéeg. Mais boo nga xam loolu baax na. Su ma ko waatee du ma ko waatee caaxaan. Jàpp jàpp feeraay yoo xamante ne takk ñu dara ba doo boo joxe.
Yow fajar takk dàll yi bëgg a dugg town, poste bi diisul nu ma mën a def, foog ma dugg town régler last premier round. Koj kaar bi ci tali bi, chauffeur bi dóor ma code phare, apprenti bi fëgg wàcce, ma dugg toog Versailles, fekk fi maire yi jaay jën. Kaar bi na tekk na ñëpp ne selaw, doo dégg lu dul riiru ngelaw. Xaf time muy laaj paas, ku yoxal mu taxaw kaas, xàmmeewul sax moroomu ndayam. Chauffeur bi waaye di amp bi xamadi, dañu réew a réew ba dof, dañuy dund ci tali bi. Xam nga moos di dafa tar. Deuxième arrêt ñu taxaw xaar coxeur bi yebal kaar, laaj mandat amp bi siisu, coow li bari de ñëpp.